Alaaji, dégg nga suñu deuxième point bi muy li Sénégalais jàppee toog muy dox, am ay nit yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi génn di leeral. Man na gisaguma ku leen tuddee toog muy dox. Xale yi dañoo wax rek toog muy dox jox na des na jeex na ci réew mi. Ma gis ay nit yu génn di leeral seen métier ak li ñuy liggéey ba tudd ci ay somme xaalis yu baree bari yu ñuy fayeeku par mois, nga xam ne ab ministre sax yor na responsabilité ci réew mi te amu ko par weer, muy 8 millions dégg naa ko par weer. Am na keneen koo xam ne nee na ñimewul tudd li muy fayeeku par weer. Kon nañu arrêté di leen wax toog muy dox. Ndax yow comprendre nga baatu toog muy dox wala am nga ci beneen gis-gis?
Waaw, toog muy dox de, àddina bi, ñi nga xamante ne bi sax ñooy ñi ëpp alal ci àddina bi, bu ñuy nelaw sax day dox. Ñi ëpp alal ci àddina bi, maanaam boo day dañoo toll foo xam ne ñoom soxlaatuñ ñu liggéey, maanaam alal ji ñooy liggéey, alal ji liggéey, parce que ay investissement yu ñu def, ay mbir yoo xamante ne bi def nañ ko, nga xam ne même bu ñuy nelaw dañ naan la am nañ ci seconde bi nangam, am nañ ci minute bi nangam, maanaam ñooñu tout le temps alal ji mooy alal jaay liggéey.
Alal jaay jur daal.
Alal ji mooy liggéey parce que investissement la am fu ne ci àddina, nga xam ne tout le temps yëf yaa ngi dox. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag li Assane wax, version bi mu wax noonu ne toog muy dox amul. Kon donc loolu da lay wan ne la toog muy dox am na. Mais dafa am noo xamante ni bi noonu la mel, parce que mooy li ma la expliqué sànq quoi. Xam nga dama ne la boo demee ba nga xamante bi yow léegi, xam nga dafa am kuy liggéey pour wut alal. Mais am na fooy toll, alal ji mooy liggéey. Yow doonatoo, nekkatoo koo xamante ni kii yow yaay liggéey. Maanaam alal jaa ngi liggéey di jur, nga xam ne dañuy wax ne diwu alal ji mooy liggéey léegi. Foofu booba tollee loolu mooy ku am alal. Mais ñii nag, ñii ak ñii, maanaam ñii fi ñu ko jëlee ak ñi leen koy wax fi ñu ko jëlee. Maanaam ñi koy wax dañu ne la toog muy dox amatul, maanaam dañu wax ne ñaankat amatul. Maanaam wax ji li muy firi mooy di toog di ñaan wala ñu lay may wala ngay triande di def yenn yi, loolu amatul. Comprendre nga? Maanaam ngay toog ñu di la may xaalis boo xamante ni bii jël nañ alalu réew mi di la ko jox, loolu lañ ne amatut. Léegi ñooñu bu ñu bindee seen lettre sànni, joxuñu ñu la, joxuñu ñu Assane. Léegi fekk tontu woo rek bokkoo ci. Maanaam mais képp ku tontu rek dugal nga sa bopp foofu.
Dégg naa la.
Parce que li nga yëg yaa ko yëg ba tax nga tontu.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Maanaam ki tontu moom moo def boppam léegi ne kii moom coupable la. Parce que moom moo tontu. Xam nga yow tontu woo ci.
Déedéet.
Assane mi tontu wu ci. Mais ñi ci tontu li ñu yëg ba tax ñu tontu, maanaam ñoom ñoo gis seen bopp ci loolu.
Ci wax ji.
Waaw, kon ñooñu ñoom ñoo taxaw publiquement, maanaam buñ ne xaw ma am na nuñ ko waxee ne bon diw dem la nga daa dee, buñ ne dem ngi fi rek nga dem na man duma ko. Dafa mel ni kon yow yaa soupçonné sa bopp, yow yaa tuumaal sa bopp yëf yi.
Dëgg la.
Ñoom ñoo tuumaal seen bopp ni loolu mooy seen mbir. Comprendre nga?
Si.
Léegi nag loolu, le fait que ñoom ñu tuumaal seen bopp ba noppi nag bëgg a jël affaire bi naan ñii ñun la ñuy waxal, parce que mënuñoo porte plainte kenn, parce que ñi dañ ne toog muy dox jeex na rek. Ki ne toog muy dox jeex na.
Waaw.
Kooku dafa wax rek ne toog muy dox jeex na.
Waaw, ñoom tudduñu kenn de.
Amatul. Tudduñu kenn. Léegi nag yow bu fekkee ne bi yow yaa dem yow ba yëg ni yow kii yow lay waxal, kon yow dafa mel ni ci loolu nga nekk. Maanaam ñoom dañu jàpp ni képp koo xamante ni liggéeyoo woon pour amaral, mais maanaam li nga yor noonu luñ lay may la, looy raasaatu ci ay nit, ay nit di la ko jox. Ñoom dëggal nañ ni loolu lañ doon def. Mais keneen ku ci sentirut sa bopp rek tontu ko.
Si.
Léegi yow bu fekkente ne bi man damaa ñëw ñu ne toog muy dox jeex na, yow sama xel xalaat ne sooy bu mii laa war a laaj, ah sooy bu toog muy jeex, gars yi nee nañ jeex na, yow dama laa yeb, man dama ne sooy bu mii day toog muy dox.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Léegi yow bu ma la ko laajee, xam nga nag ma wax ne ma sëñ bi loolu dama laaj ko ñi nga xam ne ñooy toog muy dox.
Muy dox, waa dëgg dëgg.
Comprendre nga? Mais yow soxlawut nga di ci tontu ba sa xol di tàng.
Vraiment.
Donc le fait que loolu di am rek, kon ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo daganal yëf yi. Léegi nag lu tax léegi nag?
Léegi nag waaw.
Waaye ñëwal bu dee da nga def posé question.
Waaw, dama bëggoon a relance rek, mooy kon léegi ñi nga xam ne jóge nañ fa ñoom di lim li ñuy am ci weer wi nag, ñoom it ndax ñoom lu leen boole kon ci question wu toog muy dox bi?
Waa xam nga ñooñu, xam nga ñooñu.
Waaw.
Ñooñu nga xam ne ñu ngi lim li ñuy am ci weer yi.
Waaw.
Dégg naa ci kooku nu mu tuddati l'autre.
Omar wala?
Omaro.
Waaw, Umaro dégg naa ko ci. Mu expliqué ba wax ne dina am 8 millions ci at mi. Mais boo dégloo Umaro li mu la wax rek moo lay wan ne la wax ji yéen wut maanaam dafa waxal ñoo xam ne mënuñu koo weddi. Parce que ki nga xam ni kenn ki di Demba Ka. Xam nga ni Demba Ka du ñëw di weddi ay Omaro.
Déedéet.
Comprendre nga, parce que bokkuñu ay kii quoi. Keneen ki maanaam nekkatu fi. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Muy Yata Saay. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko ci àjjana ya. Bu dee Yata Saay daan na ko fay 3 millions.
Waaw.
Demba Ka doon dina ko fay 2 millions 500. Yaa ngi dégg, léegi loolu boo ko boolee mu nekk 5 millions 500. Mais ñi nga xamante ne bi moom mën nañ koo weddi.
Waaw.
Wala ñu mën koo kii, ñooñu tuddul liñ koy jox.
Waaw.
Muy Waly ak El Hadj Ndiaye, ñooñu tuddul liñ koy jox.
Déedéet, déedéet.
Parce que bu tuddalee El Hadj Ndiaye léegi mën naa yëngal boîte ba, El Hadj Ndiaye mën naa génn daal di weddi.
Waaw, léegi deuxième
Bu tuddalee Waly,
orchestre ba yëngu.
Comprendre nga, mën naa yëngal kii orchestre ba, ñu ne ah kii ñun liñ fiy liggéey yëpp ba noppi ndekete mi ngi loolu. Maanaam ci fi mu nekk. Fa yële nekku fa.
Waaw.
Maanaam nekkul ci fële ay EDK ak yooyu nekku fa.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga, mais fi mu nekk tuddut la mu fay am. Léegi nag la fekk mu tudd fële, lam ta tudd fii. Moo lay wan ne la lële moom lu muy tëmbal la rek. Léegi fi mu doon li tey bu ko dee ba ne woon Ndiaye yow li nga wax nag mu ne ah xam nga rek sagal sama bopp rek.
Allahu akbar.
Façon yooyu la quoi. Léegi dégg naa sànq Assane expliqué na benn affaire, xaw ma yow.
Waaw.
Daal di yow yaa ko wax, yow yaa wax sax léegi ne nga ne am na ñoo xam ne dañuy wax ni kenn ñemewu maa may 1 million.
Waaw, benn waay wax na ko.
Kenn ñemewu maa may lu matut 1 million wala 500 000. Loolu nga wax.
Waaw, nee na kenn ñemewu ko may.
Waaw, kooku mayeguñ ko loolu, ay 50 000 lañ koy may, mais dafa bëgg ñeneen ñiy ñëw. Ñooñu la bëgg a fiir, ñooñu la bëgg a dal ci seen kaw nag. Nga xam ne ñooñu dañ naan ah kon sa waay ndekete nangam lañ koy may. 50 000 googu romb ko, li mu mujjee tudd ne kenn ñemewu maa may 50 000 fa la yem, moom lañ koy may. Mais day mbeet gaaye.
Ah d'accord, maanaam kon 500 000 ak 1 million bi ak fiir la.
Amu ko bay ñu ko loolu, ay 50 000 yi mu tudd loolu lañ koy may.
Ok.
Boo deful ndànk sax mën naa nekk ay 25 000. Kay daan dëlëj rek.
Ba pare Alaaji Omar mi ñu tudd léegi sax pourtant am na leneen lu mu dolli ci maanaam bu bokkul ak salaire 3 millions yi. Maanaam dem na ba àgg ci waa ji lu baax lim koy defar, nee na ba mu ko xamee muy dund ba ni muy faatoo. Bés bu set bu demee bureau dina yëkkati 20 000 jox ko ci diiran lim koy xam, maanaam altine ba dimanche.
Koogal la.
Omar nee na loolu la koy yetta saa yi, nee na bés bu set dina ko jox 20 000, maanaam amul benn bés bu mu xam bu mu dem bureau te defu ko 20 000 lu bokkul ak 3 millions yi.
Waaw, xam nga loolu moom ay kii la quoi, xam nga mais en tout cas. Pour wax la rek, xam nga yooyu moom ay Ay kii la.
kooku nañ bàyyi jàmbur nag.
Moo doo toog amu ci, xam nga li la Assane wax foofu mooy ñëw, xam nga dafa dox pour dem fa. Toogul quoi. Maanaam mais le fait que xam nga ni nit ñi di wax toog muy dox mooy koo xam ne ki dañuy ñëw rek di la may liggéeyoo defoo lii, loolu la nit ñi di tuddee toog muy dox quoi. Loolu la nit ñi tuddee toog muy dox. Léegi nag ki ci sa yëg boppam rek, bu yeboo mu xam ne moom mi ngi ci quoi.
D'accord.
Waaw.
Am na waa ju ma ci doon waxal de, xam naa fa laay tëjee ak yow ci point boobu, nee na ma gaa ñi fi toll nii maanaam ci 2-3 weer yi mën nañoo cëppi cëppi, waaye fii ak quelque temps lañ leen joxoon bu jeexee nag problème dana ñëw, ndax lañ leen joxoon moom jeexoon mën nañ cee noos 2 weer.
Waaw, xam nga tey. Xam nga bu leen nit ñi di wax jeex na, maanaam ñi leen di wax jeex na dañ leen ëpp vision.
Waaw.
Xam nga ki lay wax ne la jeex na. Nattalu la ko sax peut-être mën na la may télé fii ak 2 mois 3 mois.
Waaw.
Mais après numéro yi nga daan woote sax pour muy dox. Numéro yi ñoo dul doxati. Waaw, maanaam soit da ngay woo nit ki doo ko jot, wala ñu nga woo nit ki ñu ne la numéro bi suspendre nañ ko. Léegi dootoo amati connexion ak waa ji directement quoi. Parce que tamit kooku la mu yore. Waaw, la mu la daan jox. Du woon moomee lan quoi.
D'accord.
Léegi nag moom boo gisul ni yow tey. Kii bii la léegi fi mu toll fii ak 3 mois, bu fii ak 3 mois ñoom bu ñu dajale wut li ñu jot a yor nii. Tàmm nañ benn train de vie boo xamante ni bii mën na leen a dugal ci ndóol goo xam ni. Bu yeboo ñu fagaru quoi, maanaam jéem a Dugg liñ yore, ñu jéem cee def loo xamante ni bi dinañ leen mën a indil yeneen revenu wala ñu wàññi seen train de vie. Parce que ñii tamit nga xam ne ñooy dund loolu, alal ji daanaka duñ ko téere. Dañuy pasar, waaw, dañuy pasar pasar, dañuy ñoom it dañuy jéem a incarné ci ñeneen ñi, wane ni mën naa ko quoi, am naa ko, mën naa ko, yooyu la ñuy wane quoi.
C'est
Am na ci ñoo xamante ne bi appartement li yi ñu luye ñoom it ci toog muy dox yooyu, genn wàll gi danañ génn.
Génn.
Bu ñu génnut danañ leen génne. Donc am na yu bari yoo xamante ne bi mën na xew après. Waaw, parce que
Waaw, moom kay waa ji nee na ma mën ngaa gis ay ponkal yu jàppoon ni ñoo moom seeni kër, léegi ñu génne leen.
waaw, lu ne mën nga ko gis.
Waaw, dëgg, ndax am ñoo xam ne dañuy weeru dee.
Lu ne mën nga ko gis.
Fayal leen néeg.
Lu ne mën nga ko gis de, waaw.
Est-ce que ak xale jigéen ak xale jigéen Alaaji yi ñu yore loon ay appartement.
Waaw, mais c'est que xam nga xam nga loolu xam nga loolu sooy bu loolu bu ko kii quoi, xam nga dafa am loo xamante ni bii moom mooy li am.
Alaaji.
Gis nga réew mi, maanaam dina naqari ci ñenn ñi lool ci njëlbeen bi. Mën na naqari ci ñenn ñi trop, parce que am na ñoo xam ni dañu tàmmoon làqat ci ak lijjanti pour am lenn. Am na yoo xam ne bu fàttee, balaa ñuy retrouver waat ci nouveau vie bi nga xamante ne bi mooy vie bu kii bi, mën na jafe, parce que plan yi ñu doon yor pour lijjantiku, bu yooyu sakkee, pour léegi ñoom ñu xam ni il faut que ñu sopparñiku, diggante boobu mën na metti, mais nag après Yàlla mën na def, mën na neex ci ñëpp li ci kanam, parce que li nit ñi di wax mooy li ñëpp bokk, ñëpp mën cee jot.
D'accord. Ñëpp jot ci.
Comprendre ci anam boo xam ne anam bu lucide la quoi, anam bu jaar yoon boo xamante ni bii tey sooy bu kat li muy am mi ngi koy am di ci mu nekk lu jaar yoon.
D'accord.
Loolu mooy li Sénégalais yëpp bëgg.
D'accord.
Ndaw ñi mën a am liggéey, comprendre nga, kaaraange mën a am, et cetera, domaine yooyu yëpp mën a kii. Léegi nag dafa mel ni rek réew mi ñu ne dafa am nekk ab feebar, pour mu wér nag faaw ñu pikiir ko wala mu naani garab. Diggante boobu ngay pikiiroo ko naani garab mën na saf.
D'accord. Si.
Ñu ne waaw, mi ngi metti kërëb kërëb, mais après boo ca jógee rek ba commencé tane, wér, nekk pleine forme. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy wax am réew moo xamante ni bi mi ngi kii, parce que réew mi donte ñenn ñi jàppoon ne mi ngi dox, mi ngi doon dox ci seen boor, mais ci ñim doxut moo ëpp. Maanaam réew mi dafa feebar.
Waa, dëgg la.
Waaw, dafa amee jàngoro.
Daa wopp de.
Jàngoro ji mu amee nag, moom lañ wax ne dinañ ko fa. Jàngoro ji bokk na ci ger, ci feebar yi la, te bu duggee cim réew problème la. Comprendre nga, ger googu nga xamante ni bi président nee na dinañ ko xeex ci ni mu gën a taree. Loolu buñ ko xeex, Assane bàyyi loo bëli, buñ ko xeexee dana nekk loo xamante ni bi lu am solo la.
Wallaay wallaay.
Waaw, en tout cas mën na loolu quoi, incha allah Yàlla baax na, Yàlla mottali.
Aywa, kon ñu jàll ci suñu troisième point, kon moo ci dernier point bi sax incha allah.